La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bu ñu ko jaamul mu ñaaw. Yàlla ñu sàkk, moo ñu moom, zul jalaali wal ikraami. Xanaa xamuleen ni Yàlla moo ay ci sëriñ yi, Yàlla moo ay ci buur yi, borom doole yi. Yàlla xamul leen, da leen di rey, ndax moom mooy buur Yàlla. Seex Saad Bu nee na xaala seexuna Seex Saadu Labi, doomi Seexina Seex Mamad Baadal, nee na: zabit imaani ya haribal faraji, ya man ahata ilmo bi tazraji wa bil yaqini zabital imaani. Saad Bu nee na bi xaqi zaatika wa bil qur'ani wala tughayir rabbana li izzati in faraqat ruya wa ni'wati. Iza labibu ya latifu qad fin fa'afini ya rabbana min alfitan wal qabru la yadumuni ya nafiun illa bi wuddin ma yarahu raji aw si jawaban bi sururi rabbana lada su'al al malakayn wa fina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, buur bee ñu defar, Yàlla kenn la, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du nu deet. Yàlla yaaw yaa nu moom, ala ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du ni deet, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, yaa nu moom, yow yaa nu defar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lu ma gën a jooyloo ca Karbala, xale yu ndaw ya lañu rey, doy na waar. Loolu yàgg na. Lu ma gën a jooyloo ca toolu Karbala, gone yu ndaw ya dee nañ ca Marwa. Laay laay la laay. Lu ma gën a jooyloo àllu Karbala, waa Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ga dañ leen a rey ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala. Ba ñu demee toolu Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam gu sew ga dee nan ca Marwa. La ilaha illallah. Jëf dootu ñaaw ba mel ni toolu Karbala. Xoolal Sidina Abbas, rakku Sidina Waseynu, moom rek a naan ca gaaña, ndax benn dexa fa nekkoon ku ñuy wax Maawul Furaat. Fab nanu 6000 nit baareen leen dox, kenn mënu faanaan ca waa kër yeneen. Marwa ngeen di bëgg a rey. Keroog la Sidina Abbas jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom ba rey ci ñoom 1000. Noon ya naan nan ko bàyyi mu naan, ndax daa doonu ñambaar ci baayam Sidina Aliyo, ci baayam Sidina Aliyo, ci baayam Sidina Aliyo. Keroog Abbas rek a naan moom ak fasam wa ca Karbala.
Nuy naan. Ndekete yoo noon ya fam nanu seen bali fete yaa sànni ko mu dal ca buusub Abbaas ma, ndox ma tuuroo. Waa kër Rasuulillaahi naanuñu, seen yaakaar ja tas na loolu.